Ñu daal di àddu sans plus tarder ci kàddu yi nga xamante ni moom it kii di Ahmed Khalifa Niass daal dina koy yëkkati jëmale ko ci le président Diomaye, muy ay kàddu yoo xam ne nee na Ahmed Khalifa Niass nee na kii di le président Diomaye daf koy jox conseil, maanaam bu mu déglu li nga xam, maanaam dafa war a arrêter di déglu kii di le PM Ousmane Sonko, son premier ministre maanaam.
Waaw.
Waaw, daa war a bàyyi di koy déglu.
Wax jooju kay fi ne bu doon ab cassette bu ñu ma jox la moom, dama koy déglu ba noppi rek, ubbi mbalit mi dugal ko ci. Wax dëgg Yàlla, wax jooju moom ak fu mu mun a jóge. Xam nga Ousmane Sonko dafa am kàddu bu mu waxoon au Grand Théâtre. Te man dama jàpp ne tey dafa am ñoo xamante ne xaw ma pourquoi Ousmane Sonko dérange autant. Parce que xam nga dafa am des faits yoo xam ne il faut ñu dellu si. Maanaam réew mi dafa am ñoo xamante ne nii képp ku mës a falu jox nañ la loxo ànd ak yow. Maanaam dinañu seen dund yëpp dañ koy profiter ci ay privilèges yu nguur. Et aujourd'hui, c'est comme si ñoom ils ont l'impression que loolu ça peut pas marcher. Mooy dañoo fal ku tudd Bassirou Diomaye Faye, moom mooy le président de la République de tous les Sénégalais. Cër bi moom la ko Sénégalais yi jox. Malgré contexte bi ñu jaar ba ak si foofu. Mais dafa mel ni Bassirou Diomaye Faye boobu noonu tey nit ñi dañoo bëgg si ñëw si moom accès, mais dafa am benn barrage boo xam ne moom moo posé wu seen kanam. Mooy li Ousmane Sonko waxoon. Mooy dafa mel ni gars yi dañ ne fii ak Ousmane moom mi ngi ne faax fii rek, ñun duñu mën a accès si Bassirou Diomaye Faye. Et la stratégie, elle est simple, mooy ki bëgg a jege Bassirou Diomaye Faye pour ñu dellu si pratique yañ nekkoon démb ak bërki démb, ak ki nga xamante ne dafa bëgg a déjjati Bassirou Diomaye Faye. Ils se disent mais c'est simple, ñoom dañoo jàpp ne maanaam Bassirou Diomaye Faye benn affaire la bu ñu teg nii rek. Maanaam le problème, c'est pas Bassirou Diomaye Faye. Même si moom la ñu bëgg a attaquer, moom la ñu fi bëgg a jëlee, moom la ñu bëgg a xeex. Mais Bassirou Diomaye Faye du dara quoi, neex na lijjanti. Le problème kay mooy waa ji ne faax ci buntu palais bi te nanguwul ku dugg ci biir. Te kooku moom moo def boppam benn bouclier autour de Bassirou Diomaye Faye. D'ailleurs suñuy clash, suñuy wax, mais
ci moom lay dal directement.
Pourquoi ñi attaqué waxuñu lan moo tax Bassirou deful lii wala lan moo tax kii deful lii? Mais tout le temps Ousmane Sonko, Ousmane Sonko. Parce que tey jii ñi daan nekk ci réew mi tey, moo xam ay sëriñ la ñuy woowee seen bopp, moo xam ay communicateur traditionnel lañ, maanaam ñoo xamante ne ku mus a falu pale rek dem nañ dugg ne la yaa fi ne. Suñ la nee yaa fi ne nag, fa la ñu ne di profito ci privilège yi nguur yi, di ci privilège, di ci am. Ba keroog nga fi jóge, boo fi jógee ñu dem àndaat ak keneen. Waaye léegi yow soo defee loolu, tàmbalee ko ci Abdou Diouf. Tàmbali ko, ku ñëw nga ne ko yaa fi ne, ngeen noosandoo ba mu wàcc. Nga dem ca ka ca toppaat ne ko yaa fi ne. Ngeen noosandoo ba mu wàcc, nga demaat ci keneen ànd ak moom noos. Mbir yi dox ba benn jamono am waaju ñëw boo xamante ne buntam daa tëju.
Gëmm dóor bi moo
Waaw, te yow buntu ba tëju, buntu ba tëju, mais yow da nga nekk ñi nga xamante ne nii tey jàpp nga ne Ousmane Sonko moo tëj buntu bi. Maanaam yow mënoo am accès ci président, mënoo nekk comme ba njëkkoon ku ñëw am sa complexe. Voilà, ñëw xëcc la taf si wetam, yooyu ñu daan def. Mais actuellement da nga sentir ne ñi daan def loolu yëpp tey affaire bi ça marche pas. Léegi nag ñoom loolu dañoo jiiñ mbir mi Ousmane Sonko. Mooy ñu pour ñoom problème boobu noonu du Bassirou Diomaye Faye en personne, mais Ousmane Sonko mooy ndeyu mbili gi, maanaam moom la ñu war a lijjanti. Et moo tax
Donc yow su ma la déggee, moom mii di Ahmed Khalifa Niass, pigi mu sànni nii, waaw, pigi muy sànni, d'après say analyse, dafa bëgg a dugg waaye dafa am benn gaynde bu ne faax.
Buruxlu bi moo dul marché. Parce que yaa Ousmane Sonko. Léegi Ousmane Sonko nan lañ koy déjjatee? Mooy li may wax, bu fekkoon ne Bassirou Diomaye Faye dafa gàtt xel comme man, gars yi am na discours yu ñu yëkkati rek danaan neexu ba neexu, mais gars yi wax nañ dëgg.
Mais est-ce que duggam dina yomb? Moo ko waxoon fële ca dialogue ba, nee na Macky Sall gëmmu dóor.
Mais moo ko wax.
Est-ce que dina
Il a même dit pire, na ko tëj ci kaso bi, na damm caabi ji. Ba moom moo ko wax. Récemment ba ma ko dégloo, nee na sama ñaari doom yi, Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, say doom doo leen ñaanal ñu tëj leen ci kaso bi, damm caabi ji. Donc nit ki xam nga ni da ngay constant quoi. Bañ leen di tëj ci kaso bi, yow yaa ñaan nañ leen tëj pour réew mi am jàmm, nañ damm kaso, nañ damm caabi ji.
Gëmmal dóor aussi.
Gëmmal dóor na dal seen kaw. Waaw.
Est-ce que kooku il est moom il est le mieux placé pour joxe ay conseils ci ki nga xam ne mooy le président ak son premier ministre?
Wolof yee la ko wax.
Parce que ñoom ñaar
ku la yéene kaso, ku la yéene kaso sa noonu la. Donc Ahmed Khalifa Niass noonu Ousmane Sonko la, noonu Bassirou Diomaye Faye la. Parce que bi mu naan dañ ko tëj ci kaso bi boobu, Bassirou Diomaye Faye mi ngi ci kaso bi. Tu reviens encore pour dire non, dafa war a def nii, dafa war a moytu Ousmane Sonko.
Te bàyyi di déglu Sonko.
Mu ne la saa waay Bassirou, continuer déglu Ousmane Sonko, Continuer leen ànd, c'est des frères. Mooy moo tax suñ duggee si conférence de presse mi bi, xëy na dinaa gën a am occasion pour dugg foofu. Parce que dafa am loo xamante ne nii, maanaam prototype bu politicien moo mënta comprendre li nga xamante ne moom moo nekk di xew entre Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. Maanaam seen logiciel lu xel yi moo mënta comprendre loolu. Maanaam li ñu xam mooy politique à chaque fois tegante xel la, ku jekku sa morom def ko ko, ku jekku sa morom trahir ko, kenn gëmu si kenn, kenn bugg si kenn. Mais tey suñ gisee ñaari nit ñoo xamante ne au sommet de l'État ak état ni mu toll, ak nekk président ni mu toll, waa ji ñëw nekk sa wet, mu leer la ne yow kii dafa am benn reconnaissance booy am ci moom, ngay doxee loolu. Ñoom loolu lañ mënta comprendre. Parce que jàpp nañ ne en politique koo jekku rek wala waa ji moom moo waane rek ba def la président, li ngay njëkk a def mooy moom pousse ko teg ko ne la. Seen raisonnement loolu la. Ñoom noonu la ñuy fonctionner et comme doonoon yow noonu ngay doxalee. Donc tey jii suñu gisee ñaar ñoo xamante ne saa waay comme Ousseynou Assane, kii su waxee tey li kii wax loolu la kii di jëf. Kii su jëfee ki li mu jëf moom la kee annoncé woon. Donc yooyu c'est des choses yoo xamante ne su xewee tey daf leen di jaaxal. Mais nañ noppalu, mënoo jël sa lépp wéer ko ci Ousmane na ñàkk a déggoog Bassirou Diomaye Faye. Non, man gëw ma ni loolu ça peut marcher.
Bokk na sax ci kàddu yi mu yëkkati moom it, moom moomu di Ahmed Khalifa, mu ñuy xamal ne keroog bi nga xamante ne yëg na lii di coowalu Adji Sarr ak Ousmane Sonko, moom jëloon na initiative sax daal di leen bëggoon a maye, maanaam bëggoon na takk ñoom ñaar seen sëy, ndax kii di Adji Sarr, bu ñu fàtte ne taalibe Baye Niass la. Waaw, moom moomu Ahmed Khalifa Niass. Bëggoon na fi maye kii di Sonko ak Adji Sarr.
Man pour man problème bi njëkk a am mooy il faut ñu xam suñuy def gàmmu, ñu def gàmmu. Kuy tànn biir mu def tànn biir. Kuy def leneen ak leneen nga def leneen ak leneen quoi. Pour man loolu la ñu war a njëkk a lijjanti, parce que mënuñu toog tamit guddi koo xam ne dañ ne guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Am na bu ñu war a jël ci njeexital.
Dama siy ñëw léegi léegi sax.
Waaw, xam naa ne kay fa nga jëm, moo tax man ma teeloon la artu rek. Suñ bàyyi woon ba jeex na, damay bañ nga tàq rek. Te ñu
bàyyi ma ñëw foofu kon, bàyyi ma bàyyi ba ñu tëj.
Waaw, yow ñëwal ci
Mais man dama gëm ne dafa am wax yoo xam ne wax dëgg Yàlla ay wax du wax ju war a jóge si kilifa quoi. Ay diw dañ ko war a may diw ak ay xaw ma yéen.
Waay.
Su ma si waxee rek.
Day yéeme daal.
Dinaa si wax loo xam ne nii.
Rek day yéeme lool. C'est que Ahmed Khalifa nag moom mu ngi noonu daal, kilifa la. Ñu àddu rek.
Damay xalaat kay kan la ñu war a takkal aji kan.
Waa aji moom kay wax na Sonko la ko bëggoon a takkal.
kan lañ ko war a takkal? Waaw, non, kan lañ ko war a takkal laa wax.
Fi mu nekk nii waaye nag moomu bàyyi ba émission bi jeex ma am lu ma la wax.
Waaw, léegi maanaam ndax Ousmane lañ ko war a takkal wala keneen lañ ko war a takkal? En fait pour man problème bi loolu la.
Xale yaa ngi may yëg a yëngalati de, bàyyi leen ma rek tey dama yar.
Ak coowal liste ba fi jaaroon, fàtte nga loolu.
Ah, liste bi waaw.
Waaw, nañ jàll.
Am na ñu bëri ñu ci tuddoon.
Waaw, garaawul, nañ jàll rek. Yàlla baax na.
borom Ah waaw, doy na waar de.
liste Adji Sarr ba, mais ñoom moom moo tuddoon ñooñu ñëpp.
Waaye aji tam jar na kay.
Loolu tam jar naa leeral de. Kilifa yi tolloo ñu tudd leen ci mbir moom.
ñu tudd leen ci.
Xam naa ne dinañ ko may Sonko, mais bala ñu ko may Sonko nañ lijjanti ñoo ñu tudd ci liste ba pare.
Kilifa yi ñu ci tudd nag.
Bëri na de.
Waaw, ak ñoo xamante ne samay maam lañ. Mag nañ ma maam ci loolu.
Lii kay maye gi baax na, waaye bala ñoo maye dinañ xool li ñuy maye ba pare.
Aji de yàgg na gis ay visage yu bees, tey mu gis visage bu xees, suba bu ñuul, chinois, ah njaago, doy na waar moom.
Ah, télé bee tax nga wax visage rek, waaye jàllal.
Ndax dañuy jàll kay, ñu daal di àddu. Non.
Visage.
Visage yi mu Yàlla dafa mën a rëdd ndeysaan, day dafa mën a tracé.
Yàlla baax na.
Waaw, Yàlla baax na tey maa
Waaye wax jooju moom wax dëgg Yàlla wax la joo xam ne saa yooyu ay caaxaan la quoi, ay yooyu ay caaxaan la. C'est peut-être pour indi li fi xewoon démb barki démb, mooy faire un mauvais procès jëmale ci, parce que dafa am ñoo xam ne pour ñoom doyee duloo Ousmane Sonko fenn nga ko mën a jaare mooy l'affaire Adji Sarr. Mooy foofu nga ko
Internet bi nee na maître El Hadj Diouf lañ koy takkal.
C'est une question, loolu aussi, loolu tam loolu idée la.
Lamine li nee na
Même si maître dafa disparaître dans la nature.
Waaw, moom anam kenn gisatu ko de boobu maître El Hadj
ah. Ah, même si dafa disparaître dans la nature, mais daal gëm naa ne loolu daal ça c'est des détails quoi.
Sonko yóbbu na furu fara.
Maanaam y a plus important à dire que ay dañuy yëkkati kii may ko kii wa yu demee noonu quoi. Tey li gën a grave xam nga lan la? Parlons de Adji Sarr, ce dossier bi ñu yëkkati, ñëpp xam ne c'est des complots yoo xamante ne dañ ko teg ngir empêcher Ousmane Sonko mu agsi fa mu jëm wala ngir tëj ko ci kaso bi.
Et finalement fan lañ ko mujjee condamné? Ci dossier
maanaam mbir mi ci ay fen la tàmbalee, ci ay fen la jeexee. Lépp ay fen la.
Coowalu Mame Mbaye Niang.
Loolu moo ëpp solo. Loolu moo gën a ñor Sénégalais yi que ay wax yi, yenn wax yu ñàkk solo yi ñuy wax. Mooy tey Dossier boo xam ne da nga ko yëkkati rien qu'en 2021, on a compté ñaata mort?
Bare na.
Une dizaine de morts, je pense.
Bare.
Non, 21 morts.
Torop torop.
21 morts, je pense. Ci 2021.
Moom moo da nga doon dégg dee yi comme ay weñ.
Ci l'affaire Adji Sarr kese laa wax, ñëwaguma feneen.
Te boo seetloo, vendredi ak samedi rek la daan am.
Cette affaire là, dama gëm ne looloo gën a mérité ñu taxaw si. Mooy tey nañu lijjanti cette affaire là, qui était derrière ce complot ba lor si ay doomu Sénégal yu ñàkk seen bakkan yu bëree bëree bëri, ay nit ñàkk ci seen cër. Mais ay manifestation yu doy waar yu amoon ci biir réew mi en 2021, li ko yëkkati nekk rek ay homme politique yoo xam ne ñoo toog tënk complot, nañu woo benn xale bu jigéen, jiiñ Ousmane Sonko ne moo ma violé. Après ñu jël mbir moomu noonu ne dañ ciy tëj Ousmane Sonko. Gars yi fippu, nga gis fi mujjee dem nañu woo ci Ousmane Sonko, def ci lañ cay def, ba finalement fan la ñu mujjee mooy seetal nañu Ousmane Sonko. Et d'ailleurs ku si wax na nga ci wax loo xam. Parce que gëm naa ne cette affaire là dañ ko leeral ci tribunal, même si leeral gi des na, mais li leer mooy ñoom teggi nañu tuuma gu jëm ci viol. Teggi nañ tuuma gu jëm ci menace de mort jëm ci Ousmane Sonko. Waaye nee na ñoom lan lañ koy toppee mooy xaw ma lan de la jeunesse, corruption de la jeunesse.
Corruption.
Lañ koy ay tappale yoo xamante ne nii, maanaam il fallait juste que ñu teg condamnation ci kaw Ousmane Sonko. Donc cette affaire là nañu lijjanti loolu, ñu xool ñan ñoo si taqe. Parce que ñi ci lim seen tur bëri na.
Surtout.
Et moom Ahmed Khalifa Niass, am na loo xam ne bu ñu ci demee moom turam da ciy génn. Donc je pense pas que moom mu am intérêt à ce que ñu dugg si détails yooyu. Donc nañ bàyyi détails yi.
Waaw, surtout. Alors très bien Momo, ci loolu la ñuy daal di jóge rek, daal di àddu ci point de presse bi nga xam ne moom la Aminata Touré def. Moom bokk na ci kàddu.